Sos yi bëri. Kon ñun dañu war a wax sénégalais yi ci li ñu dégg muy wolof, wax ak ñoom wolof bu wér, ndaxte nag su ndee rusul tàgge du rus. Te tubaab mooy wax naan si le mal a toutes les audaces, le bien doit avoir tous les courages. Sos yi dafa war a jeex, xas yi dafa war a jeex, saaga yi dafa war a jeex, te day jeex parce que yéen gor yi toog da ngeen a am ay argument. Seen premier argument mooy da ngeen a wuti woon am, te loolu la jàmbaar di wut. Ba ngeen amee da ngeen a ñibbisi nekk ci biir Diomaye président di liggéey. Kon am ngeen ay argument yu ngeen faire valoir, am ngeen du ngeen mën a wax waa Sénégal. Te nag ba ngeen ko mënee wax waa Sénégal itam da ngeen a liggéey, ndaxte yow boo demee ca baykat yi, ñun am nañ lu ñu leen di wax 100 millions la fi Macky Sall bàyyi woon. Après ñu ñoom ñu ñëw ñetti weer avant nawet indi 120 milliards. Bërki démb boo Ndiaye 130 milliards la ñu annoncé, te bàyyiwuñu kenn. Gouvernement bi dafa toog, monsieur le ministre ngi ni DRG sax dañ leen ni am ngeen lu ngeen ci war a def, ñu génne 9 milliards def ci. Kon kuy fonk yaakaar naa ni baykat fii la fekk baax. Bi nga xamee ni économiser nañu, ñu ngi économiser te pareeguñu. Économiser nañu waaye defuñu ko ay dépenses de prestige, dañ koo dugal ci denrée de première nécessité yi, mu wàññeeku bu baax. Ñii nga xam ne ñoo yore dund bi, ñooñu xam nañ ni denrée de première nécessité yi wàññeeku na. Wante ñun dafa am loo xam ne ndax ñun bi procureur yi waxee rek dañ ni woon ñun dootuñu wax ci reddition des comptes bi ndax du suñu affaire. Te it xam nañ yoon, parce que du ñu nangu yoon di téye affaire te pareegu ci ñu di ci wax. Waaye dañoo bëgg a indi beneen débat, muy débat wu loi interprétative bi, parce que bu ngeen fàttali ko convoqué woon nañu conférence bi, mais bi ñu dégloo procureur yi, li procureur yi wax dal xelu ñëpp, dañ ne dañu teg ci suuf, parce que bu ñu ci waxaatee day mel ni dañ koy politiser. Mais bi conseil constitutionnel génnee arrêt nag, ñu bëgg a nekk di cali cali ci kaw nit ñi, tàccu leen, fecc leen, na leen lew. Waaye ñun ñii xam nañ liñ doon wut. Ñun luñ doon wut mooy mu leer ni benn loi d'amnistie du effacer rey ñu rey nit ñi, benn loi d'amnistie bi du effacer torture bi ñu torture. Ñun li ñu bëggoon am nañ ko, te ñun loolu kese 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 lañ doon wut, wutuñu woon leneen. Mu leer, loolu dong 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 lañ doon wut ba ñuy soutenir loi interprétative bi. Yàlla dogal na am nañ ko. Waay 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 waay, ku xeebul sa noos kenn du la dàq noos. Te ñun suñu noos mu ngi yem ci lenn li article 31 bi nga xam ni moom la conseil constitutionnel wax. Ñun foofu dong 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 doy nañu. Kon su fekkee ne tey dañuy wax bilan, te bëgguma anticiper ci li nga xam ne docteur Ka dina ñëw wax ko léegi, parce que moom mooy wax bilan bi moom Mame Diarra Fam. Loolu dama ne dañuy sant Yàlla, am nañ bilan. Ku am argument nag doo xuloo ku amul argument, parce que ku amul argument daf naan nañ ko soow rek dëgg réer. Mu jàpp ko nag ci saaga, te loolu dootuñu ko may kenn. Jàpp ko ci xaste, te dootuñu ko may kenn, parce que làmmiñ du war na moroomam. Jàpp ko ci sos, te loolu dootuñu ko may kenn. Kon loolu su fekkee ni ñun boobu opposition la ñu Yàlla wërsëgale, nañ ko jël, suñu wërsëg la, waaye nag dinañ xam nan lañ leen di teeroo. Kon lii nga xam ne procureur yi wax nañ ko, ñun duñ ci dellu si, ndax yëfu justice la, ñoom la, ñoom rek la, ñoom ñoo ciy wax. Waaye loi interprétative bii nga xam ne wax nañ ko ba pare, ñu bëgg cee ngoy di indi ñi nga xam ne nag waruñu ci woon a wax, parce que même ñu tuddoo seen bopp opposition di wax ci loi d'amnistie bi, dañu nekkoon ak moom ci benn cercle bu tudd F24. Ñi nekk F24 ñu ci bëri ñu ngi fii ci Diomaye président, fekke nañ ko ci suñ seen kanam maître, ñu taxaw ni suñuy ay résolution buñ ci bind les détenus politiques, suñu ay résolution bu ñu dénoncé ñi ñu ay xale yu ñu jàppate defuñu dara. Waaye ñooñu war nañoo ñëw di wax waxu loi d'amnistie alors que ñu gis ay nit ñu rey leen te nanguwuñ ko woon a revendiquer. Nit ki daal da ngay nekk yàpp wala nga nekk jën, wante côté bu la neex rek boo bañee Ousmane Sonko jàkkaarloo.
Moom ni ci opposition bi laa bokk, nga xam ne sénégalais yi ñàkk nañ fayda ba di la def opposition, doo dara, duñ ko nangu, doo nekk benn opposition. Kenn xamul Njaay nga sant, kenn xamul Jóob nga sant. Ba ñu taxawee, sénégalais yi taxaw soxla seen bopp, taxawoo sa intérêt nga doon topp. Kon nag ñooñu mayetuñ leen dara. Monsieur le ministre, yéen a ngi ca gouvernement ba, dem leen liggéey ak jàmm ak salaam. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye war nañu yoon bi. Ousmane Sonko ngi ànd ak yéen gouvernement, ngeen nekk gouvernement choc, di wàññi dund bi, di ko yombal, di permettre baykat yi ñu am seeni tool. Ñu ngi def li ñu war a def. Jóge nañ 100 milliards ba ñuy ñëw ba ci 120 milliards, ba tey yéen a ngi ci 130 milliards. Bor yi nga xam ne 2 at la woon, épuré ngeen ko. Jël ngeen armée bi dem yóbbu nañ ba ca baykat yi. Yow mii ci sa bopp, bu ñu defee bilan boo xam ne mooy bilan wu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñun coalition Diomaye président dañ ciy revendiquer liñ ciy war a revendiquer. Liñ ciy war a revendiquer mooy daaw bi ngeen di ñëw, 3 weer moo desoon ci année scolaire bi. Premier ministre def conseil interministériel, nga def rapport bu am solo buy wane ne xam nga fi nga jëm. Kenn déggul dara. Li fi daan am amatu fi ba nit ñi di craindre année blanche. On touche du bois, Yàlla suturaal la. Tey jii pare nga recrutement 2000 enseignants. Man mii def jàpp naa ne ci ñi la gën a jege laa bokk, xawma nu mu demee te xam nañ ni ñu ko daan defee nag. Kon ñu ngi lay féliciter bu baax a baax, parce que waxtu woo posé benn acte bu am solo rek, ñun dañ koy revendiquer Diomaye président, parce que ci ñun nga bokk te nangu ko itam nag, ndax am na ñoo xam ne bu ñu amee poste dañuy dem seen yoon. Wax leen yéen waa Diomaye président, bis bu nekk ngeen xultu ko. Moom nag mu ngi fi mboog ñoom metti ñii ak sunu honorable bi. Kon yooyu il faut que ñu relever ko, ndax man moom lu ma mënula wax toog fay jooy. Mais ñun demuñu fenn, ñoog yéen ñoo àndoon wuti, ñoog yéen ñoo àndoon dellu si, ñoog yéen la ñu àndal ñu nome ñu, ñoog yéen ñooy ànd, ñoog yéen ñooy continuer ba nu ko président bëggee rek ñu defe ko noonu. Kon dinañ dellusiwaat ci bilan bi. Bëgguma empiéter ci discours, ci présentation wu docteur Assane, mais dinañ jox honorable kaddu. Bu ko defee, honorable, yéen fan yi yéen a xew, waaye bala ma lay jox kàddu gi rek, dama bëggoon a wax monsieur le ministre que ñu ngi soutenir ñun la coalition Diomaye président l'Assemblée nationale. Man maag honorable nekkoon nañ assemblée, xam nañ luy assemblée, mais yéen doxal leen, yéen a ngi doxal bu baax a baax, doxal leen. Honorable, la parole est.
A'uuzu billaahi samiil aliim mina sheytaani rajiim. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu,